Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk yi, mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu kenn ku ci nekk ci turam ak santam. Tey nag dañ leen indil téere bi di Maxsuura Ibnu Durayd, muy téere boo xam ni téere bu am solo la ci ñi nga xam ne dañuy jàng luxatul arabiya, waaye tamit ak ñi nga xam ne dañuy jàng adab. Muy téere bu am solo, di leen bàyyi rek ngeen teewlu ko.
Wattaqada tashiidu ayni ma'lafan lamma jafa ajfaanaha tayful kara. Wattaqada jàpp na at tashiidu fog ñàkk nelaw guddi, assuhaab mooy ñàkk nelaw guddi, assahar fog moo jàpp ayni sama bët def ko muy ma'lafan ab miinuwaay. Waaw, moom dafa mel ni dafa jël sama bët def ko xarit di ànd ak moom, mënatuma nelaw. Lamma jafa ba becci ngalee tayful karaa ceeñeeri gëmmentu aj faanaa mbari bëtam ya. Gëmmentu dafa beccingal sama mbaru bët. Beccingal mbir mooy wan ko ginnaaw bàyyi ko. Gëmmentu daal dafa bàyyi samay bët, mënatuma nelaw. Kon daal mi ngi dund jafe-jafe yu tar. Waaye fa kullu ma laaqaytuhu muxtafarun fi janbi ma asarahu shaxtu nawa. Fa kullu ma lépp loo xam ne laaqaytuhu tasee naa ak moom, muxtafarun luñ jéggale la, fii janbi ma ci wàllu la nga xam ne asarahu desal na ko, assuuru mooy des, shaxtu nawaa sori tàqalikoo ga. Waaw, nee na jafe-jafe yi li muy tar-tar yi may yëg di ko dund yépp rek mën nañ koo muñ garaaw boo ko comparé li ma tàqalikoo gi ak sori mbokk yi teg ci ay métit. Moo tax mu ne fa kullu ma laaqaytuhu lépp lu ma dajeel ci ay coonaaki jafe-jafe muxtafarun luñ jéggale la, luñ mën a bàyyi la, jërul sax jàmbat, jërul wax. Fii jan bi maa ci wetu la nga xam ne asarahu desal na ko shaxtu nawaa sori tàqalikoo ga. Waaw, as-suuru mooy baqiya, mooy desit, lekk mu des wala naan mu des. Suuru ci ndesi ndox sax lañ koy gën a jëfandikoo. Waaw, teqalikoo gi muy waxit nag dëgg-dëgg wax ji mooy ndaw gam nekkoon, kàttan ga, jëf-jëfi ndaw, léegi mage na mënatu ko, tàqalikoo daal yooyu yëpp. Mu yegg ci law laabasa saxral asamma baadu ma yalqaahu qalbi fadda aslaada safa. Law laabasa bu jaxasoo woon, law laabasa bu jaxasoo woon baadu ma lenn la nga xam ne yalqaahu dana taseeg moom qalbi sama xol. Waaw, li sama xol di yëg ci métit, waxuma lépp de, waaye lenn li rek bu jaxasoo woon ak asaxra doj wa, al asamma doj wu tox wa, doj woo xam ne ndox daa taa fam nekk ba yàgg fa mu dëgër lool, muy asaxrul asam. Doj woowu sax day lenn li may yëg sama xol bu ko doj woowu yëgoon rek fadda dana toj tasaare aslaada safa way dëgëri doj ya. Fa tarakahu saldan, saldu moom lay jamu aslaat. Safa it ba tey mooy firi doj wu dëgër, maanaam safaatun, safaatun mooy mufrad bi, safa jamu la. Inna safa wal marwata min sha'airillah. Safa ak marwa ay doj la. Waaw, maanaam baat bi sax safwaan ñoo na ci alquran, kamasali safwaanin alayhi turaabun, kamasali safwaanin comme doj woo xam ne ay nekk ci comme turaabun suuf, waaye bu ndox wàccee rek suuf si yëpp day dem. Safwaan mooy doj bu dee muzakkar la, buñ ko bëggee taanis safaatun, aslaat jamu bi, jamu taksir mi ngi nii. Fadda ba tey jàng baat bi alquran, wa idaa ra'aw tijaaratan aw lahwan in faddu, in faddu ñu tasaaroo, walaw kunta faddan ghalida al qalbi lan faddu, danañ tasaaroo. Fadda tasaare na aslaada safa way dëgëri doj ya, way dëgëri doj ya. Waaw, nee na li may yëg daal lenn li rek ku ko tegoon doj wu dëgër ak lu mu dëgër dëgër, fadda aslaada safa. Ida dawa alxusnu ratibu faalaman anna xusaaraahu nafaadun wa tawaa. Ida dawa bu laxee alxusnu bànqaas arratibu bu tooy, faalaman xamal anna xusaaraahu naka ak mu jëm fa mu yem, nafaadun mooy jeex. Maa indikum yanfadu inna haada la rizquna maa lahu min nafaat, jeex. Wa tawaa ak xalaku.
Waaw, bànqaas bi tooy xepp naat, xëy xëy rek di lax di lax ba jëm ca wow, fu muy mujj dee rek. Nit ki am kàttan nekk ndaw, xëy xëy màggat tële mënatul dara, lu ci topp dee. Ida zawa saabu laxee alxusnu ratibu, bànqaas bu tooy, faxlaman xamal anna xusaaraahu naka ak mujjam, xusaara shay'i mooy aaxiruhu, mooy muntahaahu daytalam ba, wala gaayatuhu, nafaadun mooy jeex, wa tawaa akuk alak. Waaw, mel na ni nag, waaw, loolu la ñu continuer. Shajiitu laa bal ajrabatni xussatun anuuduha aqtalu lii min ashaja. Shajiitu jàq naa, ashaja mooy alxusnu njàqare, kon shajiitu yaani xazintu. Waaye ashaja ni mu firee njàqare day firi ba tey fot di lekk am lu tag, wala di naan am lu jaar fu mu wërta jaar, indi la ay jafe-jafe. Mu ne shajiitu jàq naa, ne laa déedéet jàquma sax nag. Loolu waxin la wu foor ci balaaxa, day war a ne moom daa gëlëm ba xamatul lu muy wax, xamatul sax daa jàq wala jàqul. Shajiitu daal dàq li mu waxoon léegi, firi la mu waxoon ne laa déedéet. Bal li am mooy bal li fi nekk ajra dat ni gàllankoor na ma wala fotal na ma xussatun ak fot goo xam ne anuduha ak gàllankooram aqtalu moo gën a rey lii ñeel ma mina shaja, mina shaja ci njàqare, moo yées, moo gën a tar njàqare, li ma dal ëpp na njàqare. Ashaja wax nañ léegi day firi fot, waaye day firi njàqare. Ashaja wala ashajwu day firi njàqare moom it. Waaw, ashaja wala ashaju, arab dañuy wax shaja yashji bil yaa wala shaja yashju bil waaw. Bu dee shaja yashju shajwan mooy masdar ba. Waaw, jarab ajrabat nii baat baa ngi bay ko ci aljarab. Waaw, la Imrul Qays waxoon wala la shaa'ir bi waxoon xaalal jarid Imrul Qays duunal xarit. Aljarid mooy fotum dee, boo xam dee gi nii teew, ma xam ne mënumaa rëcc tey. Benn du Imrul Qays benn shaa'ir la ñu bëgg a rey, teg jaasi ji ne ko woyal ñu bala ñu laa rey ñu dégg, mu ne xaalal jarid duunal xarit, dee gi moo dox sama digg ak way taluma ko. Xaala digale na aljaridu fotum dee duunal xarit wulis way. Baat boobu nag muy aljaradu mooy firi ak fot, moo tax mu ne ajradat ni fotal na ma xussatun ak fot goo xam ne anuduha gàllankooram aqtalu lii min ashaja moo gën a rey lii ñele min ashaja njàqare. Loolu la mu ne in yaxmi an ayni lbukaa tajalludi fal qalbu mawqufun ala sublil bukaa. Nee na bu ma dëgëree muñu muñ ba gisu leen sama rongoñ tuuru jooyu ma, sama xol moom mi ngi jooy. In yaxmi ndem dana aar tajalludi sama dëgër dëgërlu bu aaree albukaa jooy an ayni wala sama bët, fal qalbu xol bi moom mawqufun kuñ taxawal la wala luñ taxawal la.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk yi, mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu kenn ku ci nekk ci turam ak santam. Tey nag dañ leen indil téere bi di Maxsuura Ibnu Durayd, muy téere boo xam ne téere bu am solo la ci ñi nga xam ne dañuy jàng luxatul arabiya, waaye tamit ak ñi nga xam ne dañuy jàng adab. Muy téere bu am solo, di leen bàyyi rek ngeen teewlu.
Ala subli.